Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Sud Quotidien daal nay dikk ak ñun nag si desandi wala ñu génnee exécutif bi si biir Conseil supérieur de la magistrature. Yëglekaay bi du ñu xamal ni kon kay verdict ba daal nay génn rek, ndaxte ñoom juge ak société civile bi fi mu ne nii wax nañ ci. Sud Quotidien du ñu xamal ni Alioune Ndao la ak Souleymane Teliko, ñoom ñaar ñëpp fi mu ne nii lu ñu wote kay mooy président de la République si boppam daal di génnee loxom ba set wecc nag si biir Conseil supérieur de la magistrature. Ci yëglekaay bi dañu xamal ni bu dee Demba Kandji ak Badio Camara, ñoom lu ñu opté kay mooy président de la République des si biir Conseil supérieur de la magistrature. Sud Quotidien dañu fàttali Alioune Tine moom nag ma ngay jébal copiem ak ki conseil am si njiiti réew mi Macky Sall. Nee na ndax la mu gis ak la mu foog mooy président de la République, yow si boppam su ma soññoon da nga nekk à l'aise. Waaw, xoolal daal li nga xam ne moo la arrange, nga daal di def li nga xam ne mooy choix de l'efficacité. Ko defee nag lépp mën a jaar yoon. Kàddu yi Alioune Tine moo ko daal di xam. Le Quotidien di dikk ak ñun nag si paiement des impôts ak këru taskatu xibaar gi. Yëglekaay bi di ñu xamal nii ndiki démb sa palais de la République, moom njiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal nay recevoir nag ab audience Convention des jeunes reporters du Sénégal, te lépp nag ngir waxtaanee nag li nga xam ni mooy fisc bi nga xam ni moo indi coow si réew mi, ndaxte ñoom entreprise taskatu xibaar ñenn si ñoom si jafe-jafe la ñu nekk de. Ginnaaw ba ñu jëlee règlement yi nag daal di koy teg ñi nguuru Bassirou Diomaye Faye bii, moo taxee ndiki démb daal nay dalal nag njiital Convention des jeunes reporters Mbigui Maram Ndiaye ngir ñu waxtaan xool yenn solution la ñu mën a indi ngir régler coow li. Coow lu ñu war a régler nag mooy coow lu Assemblée nationale bii. Les Échos yéen kaay bi di dikk ak ñun nag ci coowalu Assemblée nationale ak l'Assemblée yëpp rek ci mbirum DPG bi. Moo taxit moom honorable Abba Mbaye daal nay yëkkati ay kàddoom ak ay dëggam daal di koy wax rek. Ma ne la Abba Mbaye moo ne gis nga ñun si boppam kenn saisiruñ nag si modification article 87. Kon kay na leer, waaye ñun waa Taxawu Sénégal, kaay ma wax la benn affaire nag, dañuy ànd nañ nag ngir ñu réviser règlement intérieur bu Assemblée nationale, waaye dara mënut a tere nag ki nga xam ne mooy premier ministre ngir mu mën a ñëw def li nga xam ne mooy déclaration de politique générale. Kon kay yeboo na leer. Les Échos yéene kaay di dikk ak ñu ne si ñaareelu xëtam bii nga xam ne Idrissa Gana Gueye la ko jagleel, international sénégalais bii. Yëgle kaay bi di dikk ak ñun nag si jëmm ji nga xam ne mooy Idrissa Gana Gueye, nit ku mu doon, waaye jëf ju baax ji nga xam ne mën na la joueur bu Sénégal bii mu ngi koy def te ñëpp rafetlu ko de. Yëgle kaay bi ñu xam ne sa diwaanu Lille sa France foofee nag la daal di luye ab kër boo xam ne daf koo jagleel ngir ay xaritam yi nga xam ne jàmbaar la ñu nekkoon de. Te gis nga xaritam yooyu noonu dañuy continuer seen jàng sa réew mu France te nekkoon sa ay jafe-jafe ak fu ñu war a dëkk sa réew mu France. Moo taxit Idrissa Gana Gueye daal di leen fay jëlal ab kër la mën a luyeel leen ko ngir ñoom ñu mën faa nekk. Les Échos yéen kaay di ñu xamal ne Idrissa Gana Gueye, gis nga fondation dafa may courant nag ay dëkk dëkkaat yoo xam ne ay dëkk àll lañ de yu baree bari nag fii si Sénégal, daal di gas ay teen tey séddale nag li nga xam ne mooy ay fourniture scolaire. Idrissa Gana Gueye yàgg naa tabax ay case de santé de, tey jàppale ñi nga xam ne moom mooy village SOS yi, daal di leen dimbale si jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu nekkee, rawatina nag tout tànk yi nga xam ne ñoom dañoo am ay VIH. Yëglekaay bi ñu xam ne kon jamono ji Idrissa Gana Gueye ma ngay tabax ab kër goo xam ni ñu daal di koy tubbee maison des parents sa diwaanu Kër Ndiaye Lo, pour ñoom parents yi nag ak seeni doom yi nga xam ne ñoom dañoo am ab VIH ngir bu ñu ñëwee faju ji fii si diwaanu Ndakaaru. Waaye gis nga way juróom bu góor di Fadel Gueye, la mu wax si doom ji kay mooy Idrissa Gana Gueye ba muy jàng nekk si diwaanu école, leen rek la bëggoon nag ak sababam mooy dem si kanam rek, toujours aller en avant. Lii kay lu baax la. Waay ñu jugee si Idrissa Gana Gueye tey ñëw si Adama Gaye de. Direct News daal nay dikk ak ñun nag si kàddu yi nga xam ne Adama Gaye daal na koy yëkkati ngir interpeller le président Diomaye gannaaw nag 64 si ay ndongo yi nga xam ne dañu leen exclure si baccalauréat ren bii. Te loolee nag kenn dafa ko kudul président du jury si ab benn lycée boo xam ne sa Kaolack la nekk de. Li ko waral nag mooy ñoom ndongo yi seen téléphone portable kott nag la ñu yor indaale ko sa centre ba. Maanaam la Adama Gaye nee na président du jury boobu dañ ko war a dàq ndax la mu def du dëgg du yoon. Adama Gaye ay kàddam si Direct News du ñu xam ne gis nga ab session de rattrapage si boppam la ñu war a jox ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndongo yooyu ñu dàq. Man la ndaxte lii du dëgg du yoon waay. Waaw, Adama Gaye daal boo bëggee dégg-dégg daal moom àndul tey, àndul si ëllëg dàq bi nga xam ne dàq nañ ko ndongo yi sa diwaanu Kaolack, te dara waralu ko nag lu dul ay téléphone portable. Moom bu doon dañoo tricher sax nga ne waaw, waaye ñoo xam ne dañoo indaale seen téléphone portable dugal ko seen sac, yow nga dàq leen te seeni lim bari lool, 64. Président waxal si lii waay. Li ñu war a wax xëy mooy génnum àdduna Fulbert Sambou ba tax na journaux yi daal si xëyee tey. L'Info Quotidien daal na si wax rek, 24 heures yéene kaay bi daal na si wax, Vox Populi waxi nopp daal na si wax rek. Ñu dooree ko ak 24 heures yéene kaay bi nga xam ne daal nay dikk ak ñun si génnum àdduna Fulbert Sambou ba tax na ay frère armam ñi nga xam ne ay classe am lañ de sa atu 1998 ndiki démb nag la ñu janoog taskatu xibaar gii. Man la ñu ngi jooy te noppeeguñ ba tey de. Moo taxit Babacar Diouf di kenn si xaritam boo xam ne classe am la de sa atu 1998 te ñu jaarandoo Bango, la mu wax kay mooy ñun classe 98 te bokk ak benn formation ak Fulbert Sambou, la ñuy sàkku kay dëgg-dëgg jamono ji mooy man la ñu leeral anam Gi nga xam ne suñu doomu ndey ak suñu xarit bi di Fulbert Sambou noonu la ñàkk bakkanam te noonu lañ ko faatee, nañ ko leeral, ndax nag gis nga bés bu Yàlla sàkk moom la ñuy jooy de. Te am nañu yaakaar nag si autorité yu yees yi que bés bu ñu leeralee li nga xam ne mooy dossier Fulbert Sambou, kon kay jàpp leen ne dossier Didier Badji dina leer rek, ndax dañoo bokk benn combat de. L'Info Quotidien du ñu xamal ni kon kay Fulbert Sambou ak i xaritam yi nga xam ne ñoom ay classe am la ñu de, ndiki démb fi mu ne nii ñu ngay maintenir nag li nga xam ne mooy front bi de, ndax la ñuy sàkku kay moo ñu leeral anam nga ñu faatee seen doomu ndey rek. Massayer di ab xaritam daan yëkkati ay kàddoom rek, nee na gis nga Fulbert Sambou dëgg-dëgg jàmbaar la woon, ndax 25 at daan na koy xeexal réew mu Sénégal. Dama ne ñun ñooy seul soldat yi nga xam ne dañoo formé sa diwaanu Bango bi ñu génnee nag ñu daal dañuy yóbbu sa atum 2000 jàpp 2001, ma ne la sa Guinée Bissau, te Fulbert Sambou mii si la bokkoon. Kon kay kii lañ ko def méritowul ko de, nañu leeral dossier bi moo gën. Vox Populi di ñu xamal ni gis nga frère d'armes yi Fulbert Sambou fi mu ne nii ñu ngay génn nag wax li nga xam ne moo leen métti de. Waaye gis nga fi mu ne nii ku ñuy joxañ baaraamu tuuma moo njiiti réew ma woon Macky Sall ak ay collaborateur am rek, ne ñii ñoo faat Fulbert Sambou. Ba pare nag di ñu yëkkati ay kàddu yu nga xam ni doo sax comprendre. Balaa may dee ñu fi wax ay loi d'amnistie pour lan? Mën na la gaañi dañoo def lu ñuy def ba pare bëgg ñu fàtte ñaaw teef bi nga xam ne daal nañ koy def teg ko suñu xarit bii rek. Mën na la loolu ça ne passera pas, bi yëboo nag na leer. Ñu desandi ba tey ak journal Vox Populi bii di ñu indil kàddu yi nga xam ne Serigne Mbacké Ndiaye nekk njiitalu CLP, moom ancien ministre bii daal nay wax nag tey sàkku si njiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye ngir mu annoncé nag tembe tembe na gaaw de ngir tas Assemblée nationale bii jàpp mois de septembre bii di ñëw. Waaw, moom ministre Serigne Mbacké Ndiaye daal boo bëggee dégg dëgg loolu lay xelal président Diomaye na ko tasal Assemblée nationale bi nu mu gën a gaawee. Ministre Serigne Mbacké Ndiaye ne gis nga gouvernement bu nekk nag soxla na ab majorité waaye ngir appliquer li nga xam ne mooy politique bi nga xam ne moom la bëgg a doxal ci réew mi, loolu kay dëgg la. Kon nag suñu xeex ak suñu combat tey jii mooy ñu imposer moom président de la République ngir mu tas Assemblée nationale bi si boppam ni mu gën a gaawee, parce que gis nga cohabitation si biir Assemblée nationale ak pouvoir bi yees baaxul. Kon président dama ne tasal Assemblée nationale bii septembre bii ñu jëm. Sëñ Mbacké Ndiaye wax de. Dakar Times moom daal nay dikk ak ñun nag ci déclaration politique générale si ñaari leader yii si benn mois de juillet bi la de. Nee na Ousmane Sonko le 15 lay def déclaration de politique générale, Bougane Gueye Dany le 16. Yëgle kaay bi du ñu xamal nii Ousmane Sonko daal na jox rendez-vous patriote yi nag 15 si weeru juillet bi ñu nekk, maanaam la pour def li nga xam ne mooy DPGM sa ëllëg sa moom leaderu Gëm Sa Bopp moom tamit dina jàkkaarloog ak ki xaritam yi de. Su ko defee moom tamit mu daal di def li nga xam ne mooy DPGM. Waa baax na rek, nañu dem rek, nañu dem rek ba xam yëf yi fan lay mujjee. Lii bu amul mort dina am blessé rek. Waa baax na. Tribune yéene kaay bi ne ko gis nga 100 fan yi nga xam ne régime bu Diomaye daal na koy def bañ leen tabbee ba léegi nag si réew mu Sénégal gii. Yéeg li kaay bi dañoo xamal ni kon kay moom Bougane Gueye Dany dina effacé nag ba mu set trace yi Ousmane Sonko def fii si réew mu Sénégal, te loolee mu ngi ko war a amal sa Grand Théâtre, du yàgg dara de. Tribune yéene kaay bi dañoo xamal ni sa duwaanu Daara Jolof la xewee de, ndax gaañu ñoo soupçonné nag que dañoo partagé ab corrigé ci épreuve baccalauréat. Yëgle kaay bi dañoo xamal ni kon kay juróom-ñett ci ay ndongo yu doon def bac fi mu ne nii gars yi dañ leen a jàpp teg leen loxo si poste, waaye fi mu ne nii boo bëggee dégg dëgg daal nañ leen di garde à vue de. Le Soleil dañoo xamal ne ndiki tey jii moo nekk ñaareelu journée nationale de nettoiement bi nga xam ne gouvernement mu ngi koy def rek. Te gis nga élimaan jëwriñ ñi Ousmane Sonko ndiki tey jii ñu ngi koy xaarandi sa diwaanu Saint-Louis. Yëgle kaay bi dañu xamal ne lu ëpp nag si 400 si ay agent ak ki matériel daal lañ leen di mobiliser di maanaam ngir amal li nga xam ne mooy journée set setal bi. Gis nga bu fekkee sa diwaanu bassin de rétention sa quartier bu Pikine lu ëpp nag si 700 gaa ñi daal lañ koy génnee de. Ñu jeexalee ko ak journal L'Observateur bi dikk ak ñun nag si jaar-jaar jaraaf Youssou Ndoye. Gis nga moom jaraaf Youssou Ndoye lam ñu xam le mooy ba mu amee 4 at mënu toon dox de, dara mënu ko woon, waaye gis nga ab miracle dëgg-dëgg moo xew si diggante bi nag. Lii moo waral jaraaf finalement mu mujjee dox. Waaye gis nga jaraaf lam ñu xamalaat mooy noonee la mënoon football de, ab footballeur la woon nag, rawatina nag poste numéro 9 bii. Te gis nga ba may jàng si école nag dañ maa dàqoon ndaxte ay njombe ki dégâts rek laa doon def, njombe ki dégâts moo taxit gars yi dàqoon ma école de. Waa baax na rek. Te gis nga lu jëm si code vestimentaire ak somme yi nga xam ne moom la dépense lépp jaraaf daal na koy wax. Jaraaf Youssou Ndoye du ñu xamal gis nga soirée Star Band yi nga doon dégg yëpp nag dañ daan participer te du am bourse de lié de. Kon kay lépp moom jaraaf Youssou Ndoye daal na koy dund rek ak i jaar-jaaram. Waa baax na rek, jaraaf guddal fan, Yàlla may la taw feex, wér gu yaram bu baax a baax, barkeel njaboot gi rek. Ñu yend ak jàmm ba altine jàmm incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.